Ay ca doore ko secteur BTP ci Tribune yéene kaay, wàllum tabax mi, chantier yeex bâtiment yi. Njiital syndicat ba naan nguurug Jomaay ak Sonko, ndax xam ngeen ni kon seen mesure yi ngeen jël ci secteur bi daanaka la mu ñu yàqal xayma nañu ko ci 310 milliards suñu koppar. Ma ne ko 310 milliards ci mim réew. Oumar Ndir naan Jomaay ak Sonko, secteur BTP bi daanaka dee na, mi ngi ci sukuraat, chantier amatul, ngeen jël ay mesure mu yàqal ñu 310 milliards. Ñu ne deetewaay ngeen yoral ñu suñu borto koo fay. Loo ci gis, entreprise yu si bari tëj na, ñenn ñi daw nañ dem si sous région ba, ña sa des mënatuñu fay seeni salaire, liggéeykat yaa ngi wër di toltolaani nekk ci chômage. Oumar Ndir naan Jomaay ak Sonko, loo leen ci xamul, laaj naa l'ensemble des grands acteurs du secteur BTP, laaj ma lu ñu tontu. Li ngeen ñi digoon ba fii France daal di xëddeen, les promesses annoncées n'ont pas été tenues. Lii la njiital syndicat des entreprises du secteur BTP wax ci Tribune yéene kaay. Walf Quotidien naan ndax lii war na leen a bett? Réew mee ni tëddee yaramu màggat la, foo ci laal day metti, te dara waralu ko nag lu dul sunu njiit yi nga xam ne xamuñu fu ñuy teg seen tànk. Tambaambalu, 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 dëkkee wiiri wiiri rek taf yëngal. Partenaire économique bu ñu dégg daw wutali fa. Yéene kaay bi naan leen seen démarche boobu doxul de, ndax doo leen dajji beneen paquet? Est-ce que doo leen toog seen duq mën a kan xoolaat leneen? Ndax seen diversification des partenaires économiques bi daanaka wane na ay limitam. Le Quotidien yéene kaay naan loo si gis, FMI ma ñu doon xas yi temps toogaan ak ñoom di waxtaan ak la miso si yi temps, kuréel ga daa mel da leen di këlli këllee laa la wax, ndax seen waxtaan bu mujj gi defagul effet. Le Quotidien yéene kaay naan waxal wax ji rek, FMI traîne les pieds laa la wax, ndax nee na balaa ñoo dooraat beneen programme ak Sénégal, am na ci ay mesures yoo xam ne faw ñu toog waxtaane ko. Le Soleil yéene kaay mel ni ku naan namm ca yabu sax, ndax mu nga naan ilimaanu jëwriñ Ousmane Sonko mu nga ca Abu Dhabi ngir nag jaay destination Sénégal investisseurs yi, naan leen dikk leen investir, fii mooy réewum teranga. Waa FDR ci Vox Populi, opposition bi naan kon fooy woote, dama ne sa woote bi yàq nga ko. Ba ngeen dikkee toog la Sénégal ñàkk terangaam, nekk réew fitna. Opposition bi tënku ci FDR ci yéene kaay bi naan leen su yeboo ngeen waajal nag yéen waa Pastef, ndax dëkkab doore fa koy tas. Weeru octobre bi yeboo ngeen xam ne dina saf sàppar manifestation ci mbedd mi. Waaw, ay manifestation populaire. Les Échos naan leen opposition bi samp na nag, nee na Jomaay ak Sonko waajal leen seen bopp, takku leen ba dëgër. Dakar dina saf sàppax ay manifestation ci octobre bi, dana xonq cur. Gaañaa ngay togg lu rëy laa la wax. Teg nañu seen i comité d'organisation ci gox yeex gox goxaan yi, fës kee ne jàkkaarloox ñi fi nekk, ndax nee na li ñu mënta nangu mooy dëkkee def te kenn du ko wax. Pourquoi ça ngeen jël nguur gi toog, dëkk bi wow kong, yéen ngeen dëkkee noos ak jaaba jonge, toog si seen i caisse noire, ku wax ngeen ni ràpp tëj. Opposition bi naan leen bi ngeen toogee ba tey ku ñu dàqul sa liggéey dama ne jotatoo sa salaire, ndax dëkk bu dëgër. FDR si Tribune yéene kaay naan leen seen remaniement bi xam nañu lépp laa la wax. Yittey askan wi ñoru leen, jafe-jafe askan wi ñoru leen, li ngeen bëgg muy seen priorité wane ngeen ko, muy ngeen imposer ñu benn état Sonko, waaye yàq ngeen ko. Xanaa laajteew leen, dama ne bii du boobu laa la wax. Mouhamadou Birahim Diallo, ñu gën koo xam ci bii Diallo, di ko dëggal, mi ngi ci Tribune yéene kaay, moom responsable bu APR bi sa jite Caaroy Kaw, nee na yaakaar gu tas la ñu am ci tandem bii di Jomaay Sonko. Bii Diallo naan leen bi ngeen toogee ci nguur gi ba léegi jàpp ràpp tëj la ñu ne meeku. Opposition bu samp, taskatu xibaar bu leen wax dëgg, ay chroniqueur, homme d'affaires, ngeen ni ràpp tëj, ngeen dëkkee xooxatal nit ñi ak ay intimidation yoo xam ne tegu leen ko fenn. Bii Diallo naan Jomaay ak Sonko da ngeen war a xam ne kon le Sénégal est un pays de liberté d'expression laa la wax. Waaye bi ngeen toogee ba léegi ku wax lu leen neexul ngeen yóbbu ko ca kaso ba. Dama ne dafa xeeblu, waaye boo leen ko xamee boo leen ko xamul, ndaw ñi amoon yaakaar si yéen fu mu nekk ni seen yaakaar tas na. Te lu njiit njaag Mouhamadou Birahim Diallo, ñu gën koo xam ci bii Diallo, nee na du kenn ku dul ilimaani jëwriñ ñi di Ousmane Sonko. Waaye yow président Diomaye nag jot na nga mat sëkk li ñu doon tànne teg la ca pale ba, ndax ëllëg bu rendre compte jotee dama ne yaa say jiitu, boo ko xamee boo ko xamul. Tey jii les secteurs d'activité comme les BTP daanaka dee nañu, dara doxul ci miim réew, yaramu màggat la, foo ca laal day métti. Lii la bii Diallo wax ci Tribune yéene kaay. Doudou Wade ci L'Observateur naa leen man sama problème mooy Yacine Fall mii ak maître Bamba Cissé mi ñu tànn, kenn ka justice, kenn ka intérieur. Man lii moo ma yéem. Man président Doudou Wade naan lay xeeñ neexul de, dama ne ak seen casting bi ngeen def ci ñaar ñii, la muy xeeñ mooy ay pexe yu ngeen teg ngir 2029 Ousmane Sonko samp candidature am jàll, ndax loolee ngir mu antu faaw nag mu jaar ci ñaar ñii. Président Doudou Wade ci L'Observateur naan leen fa ñu jëm xeeñul neex laa la wax suñu démocratie si mim réew. Su yeeboo ñu waajal kay waajal kay. Direct News nee na mooy Moustapha Mbaba Guirassy, ministre mu ñu dénk wàllum jàng mi, mi ngi ci wàccaay ak ubbite l'école ji. Ubbi tey jàng tey, lii la woote. En relief naan Guirassy de daanaka équipé na école yi nekk ci réewum Sénégal ak ay table laa la wax. Point Actu naan kat 11 académie jot nañu seen wàll, mu di ay table ba yi ñu doon séddale ci l'école yi, ay matériel scolaire ak pédagogique, 3000 ci ay armoire métallique ca l'école ya, 3000 ci ay table maître sa l'école ya, 5200 ci ay chaise professeur ca l'école ya, 2200 ci ay mobilier de bureau ca l'école ya, 1300 ci ay table de conférence laa la wax ca l'école ya, 1100 armoire de rangement laa la wax ca l'école ya, 3400 ci ay buffet de rangement ca l'école ya. Lii yëpp le ministre de l'éducation laa la wax tasaare ci l'école yi nekk ci miim réew. Ministre Moustapha Mbaba Guirassy naan leen lii le président digle moo tax ñu nekk ca, maanaam une école de qualité inclusive et équitable. Le Témoin yéen kay naan équitable nga wax de, waaye loolee mënoon naa yegg ba ci justice bi, ndax solidarité moom France amu ca. Xoolal Farba Ngom, Tahirou Sarr, Ardo, Abdou Nguer, Lat Diop, Badara Gadiaga rek ngay dégg mel ni ñoom rek ñoo nekk ci kaso bi. Ñii rek ngay dégg ñu leen di xeexal ngir ñu génn sa kaso ba. Le Mooy yéene kaay ne dama ne xanaa Mansour Faye amul ay mbokk ci réew mi laa la wax. Yéene kaay bi naan waa Louga nag dama ne xanaa yëgu leen ne kon seen maire Moustapha Diop ma nga ca kaso ba. Ngeen ne cell ñaar ñi daal mel ni ko amul ay mbokk ci miim réew. Libération naan leen bu dee Farba Ngom de gaa ñi bàyyeeguñu ko de. Liberté provisoire bi ay avocat am doon sàkku, le juge oppose son veto ba noppi yóbbu ko pavillon spécial. L'information yéene kaay ne soo leen ko yëgul ma yëgal leen ko, ndax xam ngeen ne kon juróom-ñetti chirurgien cardiovasculaire rek moo am ci 18 millions de sénégalais yi. Déetwaay laas yéene kaay ne soo leen ko yëgul ma yëgal leen ko, ndax xam ngeen ne kon waa SAES sa Thiès 72 heures la ñu woote ci grève. Tribune yéene kaay ne boo leen ko yëgul ma yëgal leen ko it, bu mu leen bett benn yoon boo leen gisee ñu yokku tarif kon chaloupe bu Dakar Gorée. Ma ne ko déetwaay. Tribune yéene kaay ne fédération bi ñu bëggoon taxawal ci làmb ji, ministre bi dellu na ginnaaw de. Ah kay, dellu na ginnaaw. Gris Bordeaux ak ña mu àndaloon mujjee am ndam ca kawam. Ma ne ko mu ngoog di di kay jaa ngeen jëf.